Yore seen kaddu te ñoom ñoo leen di taxaw foofu ñu jëm. Waaw, xam nga nit moom loo gis ci àddina am na ñu bëgg ak ñu bañ, mais alhamdulilahi rabbil alamin, xam nañ ne tey ñi bëgg ñoo ëpp ñi bañ. Kon ku dem ba liggéey ak ñoom, di nga xamante ne am na lu bare loo xam ne dinañ ci yëngatu, di joxe seen i xalaat, di joyanti li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne moo xawoon a yàqu tuuti ci acte 3 de la décentralisation. Man mi nga xam ne maa ngi liggéey ci ministère, gis naa ne régulièrement dinañ ñu interpeller, waxtaan ak ñun, jox ñu seen i xalaat. Loolu lépp lu am solo la, parce que dëkk moom ay xalaat ñoo koy defar. Benn nit rek ak xalaatam mënut a dem. Moo tax tey ji ñu leen di ñaanal loolu, jéego yooyu nga xam ne def nañ ko ci 5 at yi, 5 at yii di ñëw, incha Allah ñu def jéego yu ko ëpp. Waaw, xam naa nag président de la République moo yore cëggal guyam, waaye nag ñun am nañ ci yaakaar, ndaxte ba élection yee passé joxoon nañu ñaar. Ah, mi ne mënees na tey bi yoon tamit, incha Allah mu feddaliwaat ko ba joxaat ci incha Allah ñaar. Loolu la ñuy ñaan, wala tax lu ko ëpp, président de la République moo koy xam, mais ñun tam am nañ ci yaakaar lool lool lool, ndax importance su département de Thiès.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku si nekk turam ak santam, di commencer di représenter, di remercier monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñu ngi koy remercier ci confiance bi.